Sama yoon laa bëgg defaraat quoi.
Combat bi dafa nekk combat boo xam ne combat bu am important la suma carrière.
Ci si kanam sama place laa jëlaat si làmb, te incha Allah le 8 di nga xam ne damay jëlaat sama place si làmb.
Man may xale, man maa nekk si yoon, man la làmb gën a yaakaar.
Bu dee bëre maa ko dàq bëre, bu dee doole maa ko, bu dee fit maa ko.
Dama jël combat bi pour wane suma bopp, dama jël combat bi pour bëre ak moom, dama jël combat bi pour daan ko.
Combat bi maa ko gën a soxla 100 yoon. Man combat bi ñaanu ma ko Yàlla, lu Papa am si man damay seeti leneen.
Su dëggalee boppam dañuy xeex, dañuy bëre, ma daan ko incha Allahu rabbi.
Dama xamul ne loo wax ma yeb ma ba jël ma le 8 na dëggal boppam rek. Papa mi ngi wax maa ko gën a bëgg fuuf làmb ji.
Su dëggalee boppam mu duma ko daan ko incha Allahu rabbi, te làmb ji du ma 2 minutes, su dëggalee boppam ñu bëre man ak moom.
Out move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I
Acca, jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, amaat mbégte kontaante bu baax a baax ci ñi ñuy suivre ci Lutte Sénégal TV. Comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal lamb ak li ci biir. Nee la vers le 8 juillet, arène nationale ak Sans Production, muy journée bu nga xamante ne bi journée bu am solo la. Gis nga mbëri nga xamante ne bi yëpp ñu ngi ci wàccaay bi, ci préparation bi. Barki Demba Ndiaye gis ngeen ma ak ki nga xamante mooy Nandi Fall bu Grand Yoff mbooloo, mu war a bëre grand combat bi diggante ak Papa Boy Djiné. Tey nag adversaire am laa seesi, muy Papa Boy Djiné ci salle bi. Ñu gis liggéey yi nga xam te mu ngi koy liggéey ci préparer le 8. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Papa, maa ngi lay nuyu de la si.
Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli suñu di maa ngi sant sumay ñaari waajur, di wax asalaamaaleykum Sénégal yëpp nag. Ñu nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di la fekk nañ la fi nga toog, jox la loxo, di la dalal jàmm bu baax a baax cer.
Mais papa, naka mu ci loo nekk tey? Dafa mel la nga xaw a sedd wala lan?
Waaw, ñu ngi ci kawam de, billaay ñu ngi ci kawam bu baax a baax a baax, ñu ngi ci kawam bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di waajal le 8 juillet incha Allah. Ma ne ko di waajal le 8 juillet incha Allah rabbi.
Sa diggante ak Nandi Fall bu Grand Yoff mbooloo.
Waaw, ñu ngi waaj comme d'habitude rek. Waaw, ñu ngi waaj bu baax a baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla suñu borom yóbbu ñu si ak jàmm ak salaam incha Allah, waaw.
Nga toll ci wàccaay bi?
Waaw, ñu ngi waaj ah. Waaw, ñu ngi waaj comme d'habitude rek, comme waaj comme waaj rek, comme waaj comme ni ñu war a waajee rek. Ñuy waaj rek li ñu mën rek, def rek li ñu mën.
Mais combat bi yàgg na de ah.
Combat bi yàgg na kay. Waaw, mais sant Yàlla rek. Suñu borom moom lu mu nam rek loolu lay def. Waaw, Lu gën rek lay def.
lu gën lay def. Mais avant tout, papa, lan moo ko jëlloo Nandi Fall?
Nandi Fall mbër la comme mbër yëpp.
Lamb la wala coow wala xaalis?
Mbër la comme mbër yëpp. Waaw, mbër la comme mbër yëpp. Moo tax ma jël ko, waaw.
Di bëre tey ndaanaan bu mel ni Nandi Fall ci le plan li nga xam mooy liggéey bi, naka la ak foo ci toll?
Ñu nangul ko xam ne moom champion la, suñu grand la, jox nañ ko cër te respecté nañ ko trop. En tout cas ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko tal ak fekkee, di ko nuyuwaat bu baax en passage. En tout cas ñu ngi waaj daal comme ni ñu doon waajee rek. Waaw, ñu ngi waaj. Suñu borom nag moom moo yor lépp, Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu tal ko fekkee ko incha Allah. En tout cas dinañ jëflante, te su ma ne ko dinañ jëflante rek, dinañ jëflante incha Allah, incha Allah rabbi, waaw.
Mais tey jël nga combat bi, tey ñu bëri ñu ne papa, est-ce que combat bi mu jël nekkul danger ci carrière am? Yaa ngi koy dégg wala?
Man daw ma lool de. Waaw, man daw ma lool de. Man moo dëgg Yàlla daw ma lool moom. Loolu suñ ko koy wax wala mu koy xalaat sax mu ngi nax boppam. Man daw ma dara. Waaw, man daw ma dara. Ñun ñu ngi waaj daal, te ñu ngi waaj bu baax, te dinañ jëflante ak moom ci ngor, ci jom, ci fulla ak fayda incha Allah.
Yaa ngi wax jëflante, jëflante, mais jëflante bi ci ban anam la?
Ci lépp, ci xeex ak ci bëre.
Ñeme nga xeex ak Nandi Fall?
Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam incha Allah. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom may ñu tal ak fekkee rek.
Bëre moom nee nañ waxaale woo ko moom, ñeme woo taxaw di bëre ak Nandi Fall ndax xeetu kale yi nekk ci moom ak nant ak xam-xam bi nekk ci moom.
Am na ay defet ñu ko daan. Loolu du dara si làmb.
Bëre woo mu ngi ci papa.
Loolu du dara si làmb. Làmb du bëre, du bëre, du mën bëre mooy tax duñ la daan, du ñàkk mën a bëre mooy tax doo daan. Daan Yàlla moo ko yor. Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm incha Allah.
Mais bu ñu taxawee tuuti tamit ci carrière papa tamit, papa lan mooy kii bi quoi, lan mooy problème papa?
Man awma problème de, sérieusement parler. Maa ngi sant.
Papa bu ñëwee ci làmb day indi mbooloo, macha Allah, indi état, te bu bëree am lu ko perte loolu.
Waaw, sant Yàlla, suñu borom moo namagul ci man ma daan, te ñu ngi sant Yàlla bu baax ndax Fépp foo xam ne tey jii nii suñu morom mu ngi fay taxaw rek, ñun xeebuñu suñu bopp, xeebuñu lu ñu Yàlla jox tamit. En tout cas ñuy waaj daal, ñun c'est que bëgguñoo sori nag ci wax ji. Non, bëgguñu sori si wax ji daal, waaye en tout cas ñun ay jaam lañ yoo xam ne mayuñu suñu bopp, te ku dul may sa bopp, lu ñu la may da ngay jël. Ñu ngi waaj ànd ak suñuy mbokk, di waaj ànd ak gox bi nga xam ne ñun fa la ñu yeewoo, fa la ñu tiitaroo, fa la ñu amee lépp, muy Gunaas. En tout cas Nandi Fall na waaj ànd ak ay mbokkam, préparé ànd ak ay mbokkam, ñëw si làmb ji ànd ak ay mbokkam. Wax ji jaru muy bari nag, ndax nee naa ko bu dul woon ak contrat bi ma liyee ak moom, du wax ma koy tontu. Waaye bu fekkee contrat daf la lien ak promoteur boo xam ne daf la wax que contrat bi ma lien ak yow mooy journaliste bu la munti woo pour tourner ak yow émission, da nga war accepter loolu. Kon du ma tontante ak Nandi Fall, parce que dëgg la, bien vrai que moom mu ëpp ay ndam ci làmb, mu ëpp ay victoire, ñi mu daan ci làmb daanu xaaruma xaajaat sax daanu ma leen ci làmb, man daanu ma kenn ci làmb. Waaye bokkuñu ay capacité.
Bokkuñu ay capacité.
Image bi ma boot ak image bi mu boot du benn. Waaw.
Lan mooy différence bi?
Différence bi mooy tey li ma permettre ma bëri ak Nandi Fall, su fekkoon ay ndam yu ay ndam la, ay ndam la, ay victoire la laa fa jëlee, du ma bëri ak moom, déedéet. Waaye tey fi ma toll nii si làmb, bëri ak Nandi Fall, sama dignité ak sama image moo ma may loolu pour mu bëri ak moom. Waaye nekkul ay ndam yu bëri, déedéet. Bu fekkoon ay ndam yu bëri la, kon du ma bëri ak moom. Waaye nag nit, li olof di wax naan dignité moo lay permettre pour nga yegg fi nga war a yegg si làmb. Tey ñu ngi ci interpellé ku mel ne tey suñu grand Mohamed Ndao Tyson, que mu ngi doon wax mu ne làmb, image ak dignité, lu ko waay jëndee rek jar na ko quoi. Que mu xam ne moom rakkam lay bëreel, jarul ay dàgg sante, waaw, ay wax ju bare, détails ak ba di dugg ci yenn détails yoo xam ne du concerné wul làmb quoi. Que ñu delloo siwaat ko, moom dafa mel ne xel mi dafa dem, parce que am na yenn wax yoo xam ne du nit moo ko moom. Waaw, dafa mel ne moom du di wax si biir privé doomu aadama, dafa mel ne dafa am lu mu koy yokku, te ñun dépassé nañ niveau boobu. Yow yaa ko jëli quoi. Seetaan naa émission bi, mais moom na respecté boppam, xam ne moom responsable la, te man jabar bi ma yor moom jomm ko. C'est ay understand li may wax.
Mais nag coow li nga am yëpp nag, soxna si moo la ko may.
Waaw, léegi man focus wu ma ci loolu. Man du ma focus ci loolu. Maanaam man ci li may focus que mooy moom mu xam ne moom mag la. Maanaam na joxe bon exemple ci communication yi muy communiquer. Parce que loolu dafa am important te nit ñi dañ lay seetaan. Dafay am yoo xam ne ay waxu dof la, du ay waxu nit.
Ni muy communiquer baaxul.
Waaw, maanaam am na yenn wax ay waxu dof la, du ay waxu nit. Yaa ngi dégg? Man su fekkee sama jabar moo tax nit ñi xam ma, maa ngi ko ciy sant, amul problème. Comprendre moom kenn àndul ak kenn te suñu borom dimbali na, siiw na ba nit ñi xam nañ ko. Àndul ak kenn. Lan moo ko may? Boppam may ko, suñu borom moo ko defal loolu. Am na yeneen mbër yu fi nekk yoo xam ne naan defaa la leen gën a siiw. I understand? Moom na génnee détails yooyu si boppam.
Mais nag moom.
Àdduna nit mënul may kenn ku dul suñu borom. Yàlla mooy maye. Yow defal sa bopp nit nga am xel, xam ne grand frère nga. Man du ma dépassante ak yow wala ma lay wax wala ma lay dépassé, déedéet, mun naa ko mais du ma ko def. Àndal ak sa xel, nga wax ak sa xel. Ñooñu di la tiim ngay wax noonu, ñooñu ñëpp duñ dugg ci biir géew, maa yow ñooy dugg ci biir géew bi. Soo seetloo bi combat bi mu taxee ba tey, lu néew laa tourné émission nga gis ñaar wala ñetti nit sama ginnaaw. Parce que combat bi combat der la, nekkul combat bu la kenn di gunge, ak maag yow kese ñoo des si digg géew bi.
Combat bi moo koy bàyyi ci biir làmb.
Waaye Yow yooyu yëpp du garaaw.
teg ba kanam.
Ay teg der ak ay bakkan yooyu yëpp amul solo. Làmb ji dañuy bëre si kat yaa ngi wax naan ay dama laa wax nga naan ma ay làmb ji ma daan la ak nga daan ma ay yow yooyu ay waxu kasaw kasaw, loolu déggoo ko sama gémmiñ de. Man dama lay daan, boo bëggee dama lay daan, soo bañee dama lay daan.
Mais nag papa naa ne mu ne fi nga ko jëlee baaxul quoi.
Waaw, yow déggoo li ma lay xanaa. Man du ma bëgg di wax. Làmb ji nekkul làmb ju ma war a wax.
Jëf moo la ci war.
Maanaam moom laa su dëggalee boppam, làmb ji du def 2 minutes su dëggalee boppam.
Non, moom nag musa arrière adversaire de.
Xanaa seetaanoo combat mook Sokh?
Ah, mook Sokh.
Seetaan ko.
Ah, seetaan nag Iba Mar Diop.
Ah, seetaan moo wax loo waaye.
Mais nee na nag yow état bi nga yor du yaa koy daan, ndax état bi ay état ay mbaxal ak ay dëxin.
État bu nekkee état wu suppu kànje, suppu kànje.
Ci kàttanu Yàlla maay daan.
Nee na combat bi sa soxna si ay mbaxal la lay toggal ngay lekk.
Yu tooy xepp, mais maay daan.
Ma ne ko nag sa mbaxal yooyu nekkul ay dessert wala ay secret ci suuf?
Ma ne yu tooy xepp, mais maay daan, incha Allahu rabbi. Si Yàlla bu si Yàlla andee maay daan.
Mais Papa, arbitre génn seen diggante, sa diggante Ndandi Fall, Papa day dox ci kaw Ndandi Fall, agressé ko.
Thier, déglu li ma la wax nii bu baax. Làmb ji làmb la, làmb mag la ak xale. Man maay xale. Man du ma tareel Nandi Fall te du ma tareel amateur yi. Ma ne man du ma tareel Nandi Fall te du ma tareel amateur yi. Xam nga làmb ji mooy làmb lan? Làmb moom dafa soxla ma soxla. Moom dafa soxla ma soxla. Pour moom mu xam ne man kenn conseillé wu ma. Maay conseillé sama bopp si làmb ji. Làmb ji moom dafa soxla ka ma soxla. Ni mu soxlaa ma soxla, man du ma ñëw di asaaloo wala may asa bombe. Man day baax ma def lu wóor. Baaxul ma resté xaar ba mu baax ma def ko. Moom na def loolu ci xelam.
Mais nag moom nee na moo la gën a soxla, ndax ku ne xam na ni mi ngi bëgg a sori ci làmb, te combat bi moo ko bàyyi ci biir làmb. Daan la far force mooy li ko war.
Def ci làmb, su ma ko defoon ci làmb toll fi ma toll nii damay bàyyi.
Ngay bàyyi. Mais gis nañ combat bi, masse bi yokku na, expérience bi mun a yokku na, xel mi dal.
Dara, yooyu du dara. Waaw, yooyu du dara. Bëgguma tudd tur, mais làmb am na ñu fi gën a ngand ci làmb te ñu ngi leen di daan. Loolu du dara ci làmb.
Nee na yow moom da ngay neex a daan.
Waaw, aywa, Yàlla baax na, suñu borom bëri na sutura.
Ba pare am na lu ma yóbbante te yaakaar naa seetaan nga ko. Nee na xale day am yar, am teggin, mais nee na yow amoo yar, amoo teggin.
Si ban côté la ko waxee?
Ah, dégg ko.
Waaw, maa ngi koy dégg.
Waaw.
C'est que bëgguma si sax tontu, du ma tontu si yooyu.
Waaw.
Li tax du ma bëgg a tontu si yooyu mooy nit da ngay gëm sa bopp d'abord ba pare àdduna. Man réew ma quoi. Man réew ma, sérieusement parler, su ma waxee su ma digganteeg suñu borom rek, man am naa respect si doomu aadama ak bu Yàlla bind. Yow journaliste nga, te nekkul c'est la première fois ñu def interview. Mun naa ne si interview yu ma njëkk a def si àdduna, Sénégal fii yow laa ko defal.
Dëgg la, ak rajo ba.
Muy seen rajo XFM. Yow xam nga ma, man xam naa la. Su fekkee man dama réew, peut-être doo ko mën a juger fi ñu toog, mais man yow ak Yàlla kese xam. Mais ci détails yi muy dugg, détails yu naaféq la.
Pour jaxase quoi.
Waaw.
Pour ruube.
Maanaam détails yu naaféq la, naaféq. Xam nga naaféq ak seytaane ak wax li nga xam ne du sa cër, sa yoon nekku si. Gor su nekk war na ko daw.
Kon moom da koo def.
Non, waxuma moom da ko def, dama koy jox petit conseil rek boo xam ne pour mu dégg ko. Maanaam naaféq moom la gor moomul. Waaw, man ki may jox cër ak ku ma dul jox loolu cër, sa yoon nekku si yow, loolu concerné wu la. Pour nga dégg. Maanaam wax nag fu ko nit waxee foofu lañ koy tontoo, fii nga ko fii laa lay tontoo. Mais pour xamal la nag, wax ji man awma ci problème de. Dama lay wan ne maa la gën a yabaate. Yow dama lay xamal ne man maa la gën a dof.
Cey la huit.
Man dama lay xamal ne man dunduma lenn. Nit su bëggee ñu jox ko cër, moom moo koy jox boppam d'abord ba pare ñu soog ko jox. Man foxisiwuma ci loolu noonu, man dunduma kenn, sama bopp laay dund. Man gëwma leneen.
Nee na sa ñàkk yar moo tax Lac de Guiers dina entraîner mbër yëpp ba mu des Papa Boy Djiné.
Du ma wax si loolu. Man du ma wax si loolu, man sama bopp laay wax.
Mais nag Papa nag, gars yi bëgg nañu xam nag la mooy problème bi.
Waaw, man sama bopp laay wax. Li tax may wax sama bopp mooy xam naa ne li may am man kenn mënu ma ko may ku dul suñu borom. Te suñu borom noppi na démb, tey soog a ñëw. Dama ne nit soo bëggee ñu respecté la, ñu jox la cër, waxal li nga moom. Lu sa yoon nekkul, sa yoon nekku si.
Mais tamit est-ce que nekkul tamit dafa bëgg a def bataille psychologique pour dox sa moyen?
Loolu ñun dund, waaye ñun dañoo dund loolu yow.
Mën la déstabiliser.
Waaye yow ni nga laaj dañuy dund yow.
Cey la huit.
Yow eh.
Ay jinne mu ndaw la huit.
Man nii laa koy dundee tout simplement. Focus ma dara. Man yow dund ma yow ngay liggéey. Man awma ci benn problème. Bu la neexee xoolal moom na lay indee saat. Man awma ci problème boobu. Moom kii wax noonu.
Lac de Guiers
Su ko neexee na ko indi, ñun amu ci benn problème.
Yow la indi ndax mooy si tête de file.
Eh. Moom bu la neexee na lay indee saat, awma ci problème. Parce que ñun ay Baay Faal lañ te ñun xam nga ñun dund ñu leneen.
Di nga ñëw xel mu dal su boobaa.
Waaye yow man Yàlla laa àndal. Man ku ma gën a gëm Yàlla ci làmb da nga ko gis. Man ma gëm suñu borom di ko dund, xam ko, xam ne Yàlla moo fi nekk lu am yor wa yow man na ma xalaat loolu yow.
Mais nag seetlu naa benn affaire Papa, détermination bi ngay waxee nii ak fugg bi ngay waxee.
Billaay aw ma ci benn problème. Moom su ko neexee war na Serigne Touba Xaadim Rasul na xool lu ko xelam may mu def loolu. Moom Nandi Fall moom su ñëwee mu xam ne moom carrément moom ki mu fi fekk moom dundul leneen dul Yàlla ak yonent bi ak sëñ bi.
Mais tamit dañu def benn seetlu ci sa ay préparation combat, Papa li muy xaw a beru dafa xaw a bëri trop.
Waaye non, man aw ma, man c'est que aw ma yu problème yi gars yi am. Man C'est que làmb yi ma mujjee bëri yëpp si événement la lay tombeel. Waaw, ku nekk da ngay nekk si sa bopp quoi. Te xam nga tamit àdduna yow ñëpp mat la wuñ. Te doo bëgg di sonal kenn tamit quoi. Xam nga ñu ngi waaj ak suñuy àndu jàmm yi nga xam ne ñoom la ñu war a àndal ci làmb ji. Xam nga li ci desaat bariwul ci làmb ji. Le 8 juillet yàggatul. Kon wax jaratul mu ci bari. Waaye di ko xamal ne moom ñun dunduñu leneen. Te cer gis naa ko ci Cheikh Ibrahima Fall laaxaar, barki maam Cheikh Ibrahima Fall, barki Serigne Abdoul Karim Mbacke bu ma yaakaar. Nandi Fall ak yàlla na ma daan laa wax. Su fekkee li muy wax nii man am na leen lu ma ciy sik saak, yàlla na ma daan moom. Man awma lu may sik saak. Maanaam moom si jëm boppam. Su ko neexee moom na xool ak yeneen ak yeneen ñeneen ak ñeneen mu ànd ak ñoom ñëw. Daf may gis te man maay des si digg géew bi, maa ngi moom sël.
Ñooñu ngemb ko indi ko.
Maa ngi moom sël ñooy des si digg géew bi laa. Dama ne moom bu dëggalee boppam si kàttanu yàlla làmb juñ bëri 2 minutes, moom su dëggalee boppam. Moom li muy wax su ko defee man xam naa ne sama bakkan laa koy sàmm.
Nee nag làmb ji amoo ci sens. Naam di nga indi mbooloo def ambiance, da lay bàyyi ak fecc bi, bàyyi la ak lépp, nga ñëw def li nga war def yëpp, moom mu ñëw jàpp bëre.
Man sama bakkan bii soo ko mënee jël may naa la ko. Waaw, le 8 sama bakkan bi may naa la ko. Soo ko mënee jël, jël ko. Ñun ragaluñ de.
Génn seen diggante, sa diggante ak Nandi Fall, dagg jéng yi.
Déggoo ma de.
Waaw.
Ñun en tout cas dañuy ñëw comme ni ñu doon ñëwee rek. Rawatina suñu combat bi weesu, ñun dañoo am ay kilifa, xam nga. Am lu topp suñu ginnaaw. Ñun dañ doon ñëw si làmb di saboter ak di def yu xale. Di defee nu ñu neexee. Mais dépassé nañ loolu. Ñun suñu ñëwee Arona Sall moo ñuy wax lii laa bëgg, lii laa bëgg nga bëre ko, ñu bëre ji loolu. Lu mu laaj nag loolu la ñuy def.
Fan nga toll ci wàllu mobilisation? Ku xam arène nationale xam ne tamit day suul ndaanaan. Fan nga toll ci mobilisation pour le 8? Te tamit Kandji mu ne le 8.
Loolu Loolu Kandji nga ko yow.
Waaw, Kandji mu ne le 8 ku dàq mobiliser.
Waaye loolu
Ku dàq mobiliser, ku dàq mobiliser da lay teral.
Sëñ bi yow da ngay yàq say wax de. Loolu Kandji ngay woo, Kandji ngay woo moom téléphone. Ngay woo nga ne ko instant bi ban mbër moo la njëkk a woo ne la jox ma ay billet. Moom ngay woo, waaw.
Kon jël nga ay béy yu bëree bëri.
Waaw, man damaa ragal. Ragaluma de.
Papa, kon bëgg naa ci yow.
Kontaan naa.
Xam naa fi mu toll nii pare goo ci entraînement, yaa ngi ci yeneen.
Non, sant rek billaay. En tout cas moom nag génn si yu mu nekk. Làmb xam nga soo koy jaay, maa ngi koy dégg si biir wax mu naan ay làmb ji man budul man du neex.
Waaw, nee na lépp ci moom la dépendre.
Sudul man du neex.
Moom mooy diriger.
Naan di Fall arrêtel. Koo yab yow kan nga Yow kan nga yab?
Xale bu mel ni Papa Boy Djiné di wax.
Arrêtel moo gën si yi nga nekk ni gënal si yi nga nekk te nga arrêté. Di woo mafia see bi yëpp nag. Rawatina Maca sama doom nday.
Waaw, Mathieu lu gàtt.
Mafia see bi yëpp. Nuyoo bi maa ngi koy teg ci loxo Amath ak Mbisaan. Xam nga yaa ma gën a xam. Waaw, gis nga ak Fire. Xam nga mafia see bi yëpp ñu ngi leen di woo si combat bi. Rawatina waa Kër Massar, sama kër famille yaay yëpp. Nuyoo bi maa ngi koy teg ci loxo Jine bu ndaw. Rawatina xam nga Daaru Misel. Kër Massar bi yëpp ñu ngi leen di woo si combat bi. Suma nijaay maa ngi koy woo si combat bi bu baax, Abou Sey. Rawatina waa Géejawaay, Medina Gunaas bi may yeewoo. Di woo Gara Andaw nag si combat bi. Suñu papa Mamboy Diaw ñu ngi koy woo si combat bi. Di woo suñu benn grand. Waaw, ñu ngi ko si woo bu baax, suñu benn grand Dramé. Ñu ngi koy woo si combat bi bu baax mu ñëw jàpp si. Di woo suñu benn xarit Jili Neymar borom États-Unis. Yee di woo Tafa Mbaye si combat bi bu baax, Sall sama doom Viviane ñu ngi koy woo si combat bi encore une fois, Wally Seck. Ñu ngi leen di woo si combat bi bu baax, di woowaat suma jabar. Naan di Fall génnal si nga nekk.
Victoire boo daan ko koy may.
Ku war gaynde soo ko wàccee Leneen loo war warit la.
leneen loo war rek.
Man munu ma bëreeg famille bi ma bëreel nii di ragal. Bëreeg ñii ba pare pare si di ragal. Doo xibisee bët nga xool. Man lan lay ragal? Man dinaa bëri combat bi ma bëri nii, xanaa gisoo ko ñi ma doon bëreel, xanaa yow ñooñu xamoo leen. Loolu ngay ragalati, looy ragal? Génneel si nga nekk moo gën ci yow te nga wàcc. Wala maa ngi ko dégg mu naan ay daan ay lamb yi, lamb ji fomm yim fomm yëpp. Que
Du la dégg sax yow nga génn kaas, moom rek mooy kaas.
Waaw, parce que moom wax ji moo bari si moom.
Papa, est-ce que nekkul laa gëm yàlla? Wala boog daa des ak ngorom moo tax.
Parce que moom li muy wax ba pare chaque instant mu woo promoteur bi naan ko ay dolli ma xaalis, dolli ma xaalis, dolli ma xaalis. Xam nga moom woote yi mu wax yëpp woote wu ku ko dolli xaalis lay wax.
Lay wut quoi.
Lay wut quoi. Mais ñun làmb suñ koy jël.
Promoteur bi dafa am lu ñuy digaale ak yow, am fu ñuy yem ak yow, am foo xam ne duñu fa jàll. Promoteur bi moom bu tëggee làmb, promoteur bu si tëgg làmb, boo soñoon nga bëreel mbër mi mu jeex. Mais lu ñëpp bokk nag, kenn ku nekk da nga siy jël li nga moom. Sam tëgg na benn journée mu jàll. Am na promoteur yoo xam ne ñu ngi joxe boobu ba léegi mënuñu am benn journée bu ñu tëgg, mu jafe leen. Mais su fekkee tey jii nii promoteur bi dafa nekk di wut ay journée, xam nga amagul, nga bëgg ko teg pression di génn di def ay sorties, ñun amuñu jot boobu. Ñun ñu ngi focus si leneen. Bu combat bi taxawaatee ñu bëre. Maa ngi ko dégg ma ay làmb ji bu soñoon du am, bu soñoon mu bañ a am, ma jël xaalis jox promoteur bàyyi bëre bi dem seeti lan la may wàññi. Dafay wax ay wax yoo xam ne ay waxu dof la. Yow génnal sa wax yi nga nekk, ay waxu dof ngay wax. Sa yaram bu bari boobu yëfu dof rek ngay wax.
Ah, yaram mi nag état la de.
Eh, naa ni Fall, yow dof nga. Xam nga dof moo tax ngay wax sa waxu dof yi. Génnal si yi nga nekk. Man su fekkoon combat yi buggu moo am, promoteur bi li ma fay bariwul, dama koy woo mu ñëw, ma delloo ko xaalisam, du ma wàññi dara. Dem seeti leneen. Yow doo génn si nga nekk nii.
Day nelaw.
Waaw, yow da ngay nelaw de, yow ko de.
Papa, kon bëgg.
Jàppee.
Kon rendez-vous le 8.
Naa.
Sama yoon laa bëgg defaraat quoi.
Combat bi dafa nekk combat boo xam ne combat bu am important la suma carrière.
Ci si kanam sama place laa jëlaat si làmb, te incha Allah le 8 di nga xam ne damay jëlaat sama place si làmb.
Man may xale, man maa nekk si yoon, man la làmb gën a yaakaar.
Bu dee bëre maa ko dàq bëre, bu dee doole maa ko, bu dee fit maa ko.
Dama jël combat bi pour wane suma bopp, dama jël combat bi pour bëre ak moom, dama jël combat bi pour daan ko.
Combat bi maa ko gën a soxla téeméer yoon. Man combat bi ñaanu ma ko Yàlla, lu Papa am si man damay seeti leneen.
Su dëggalee boppam dañuy xeex, dañuy bëre, ma daan ko incha Allahu rabbi.
Dama xamul ne loo ma yeb ma ba jël ma le 8 na dëggal boppam rek. Papa mi ngi wax maa ko gën a bëgg foofu làmb.
Su dëggalee boppam mu duma ko daan ko incha Allahu rabbi, te làmb ji du ma 2 minutes. Su dëggalee boppam ñu bëre man ak moom.